Am yoo xamante ne effectivement du yell sax ñu koy wax ci plateau.
Dëgg la.
Donc effectivement am na lu bëri loo xamante ne wax ko te imam ci boppam, maanaam maa ngi dégg am ku koy wax démb naan imam génnewul benn séquelle ci prison bi, mais parce que du la ko wax, même boo ko woowee di ko laaj danaa la je vais très bien.
Jàmbaar la woon, comme ni nga koy waxee. Mais après, plus tard, ginnaaw jafe-jafe yooyu mu dund, après yoon fan la sukkandiku pour mun koo bàyyi?
Noonu la demee.
Donte nag bi mu ko bàyyee, état bi ñu ngi doon wax ne ànduñu ci décision bi nga xamante ni ndogal yoon jël na ko.
Xam nga tey nga jàpp kilifa bu toll noonu, jéem koo toroxal, lu nekk nga gàll ko ci loo sax, maanaam tam ko sax dëmm, parce que terrorisme mooy tam dëmm. Léegi ñu dem ba ci procès ba, est-ce que xam nga ne Imam Ndao, il a eu une condamnation dans cette affaire là? 3 mois lañ ko tëj, 3 ans lañ ko jàpp, mais 3 mois lañ ko tëj. Xam nga lan lañ def condamnation? Détention illégale d'armes. Penda benn mbaq doom boo xamante ne ca jamonoy Blaise la, nit ñee ko doon utiliser pour rëbb, bu yàqu boo xamante ne xale yi ñoo ko doon fooye. Mais imam bu gisee xale yi di fooye lu leen mën a gaañ, da koy jël denc ko. Bañ koy arrêté, mbaq doom boobu noonu lañ gisaale ci bagage yi. Loolu nga xamante ne mënul rey sax picc, ñu ne détention illégale d'armes. Sañuñu ko, c'est-à-dire système judiciaire bi ne d'accord uñ def appel pour condamner imam Ndao, déedéet. En fait, c'est technique ci wàllu droit, mais appel incident la, maanaam ñi nga xamante ne condamné lañ, ñooñu ñoo def appel principal, le parquet def appel incident en réponse à ces appels principal, mais deful appel ci kaw imam Ndao.
D'accord.
Parce que maanaam biñ taxawee à la barre, mbir mi dafa leer naññ, imam nekk à l'aise ba pare di leen jàngal, ñoom magistrat yeeg yooyu noonu di leen jàngal, surtout ci nag li nga xamante ni dañ ko umpule, maanaam di taxaw naan Abo Youssouf, ñu ne loolu nom de guerre la. Tu te rappelles ñu naan ay woy Abu Hamza, Abu Nangam, nom de guerre. Xamuñ ne loolu sunna yonent bi la. C'est le prophète lui-même qui se faisait appeler Abu Ibrahim.
Magistrat yi boobu.
Mais parce que Abo moom mooy le père de man, je peux me faire appeler Abu Muhammad parce que man maay papaay Muhammad. Sunna yonent bi la, saxaaba yi dañ ko doon def. Tey pend boo bëggee doom bu tudd Aboubacar, da ngay wax sa bopp Ummu Aboubacar.
Ñu ne yooyu ay nom de guerre la.
Ñu ne loolu ay nom de guerre la, parce que dañ gis ne effectivement yenn jihadistes yu bari yi nekk ci ay Al-Qaïda, ay Boko Haram, dañuy tuddee noonu seen bopp Abo nangam, Abo nangam, Abu Moussa Balzarkawi, ainsi de suite. Mais loolu ñoom dañ koo jëlee ci sunna yonent bi, parce que ñoom dañoo jàpp ne sunna lañ bëgg a dund, moom moo waral ñu nekk ci jihadisme boobu noonu. C'est-à-dire dafa procès bi dafa firndeel ne en fait les gens sont incultes ci li nga xamante ne moom mooy xew. Des principes religieux lañu bëgg a jël di ko def ay infractions. Parce que sunna yonent bi nga taxaw ne sunna yonent bi noonu la guerre la, c'est catastrophique. Alors donc kon xalaatuñu, jéemuñu def appel ci loolu noonu, parce que day gën a ridiculiser le système judiciaire. Bu ñu demee ba mbëq doom nga koy condamner un imam boo xamante ne mi ngi yor njabootam, yor ñeenti soxna, yor une quinzaine d'enfants, yore daara bu mag, ñëpp yaakaar ci moom pour dund, nga téye ko, brutaliser ko ci condition yooyu noonu, teg ko fitna, teg ko coono, lépp loo xamante ni inhumain, Pour ensuite dire que defoo dara, Sans pour autant état du Sénégal foofu noonu la mu waroon a def, le système judiciaire sénégalais la mu waroon a def moom mooy indemniser imam Ndao, jéggalu ko par des excuses publiques, parce que dañ koo tooñ.
Pour ensuite le blanchir. Defoo dara.
Ndax ñun buñ koy wax yàgg na, dañ koo tooñ, dañ koo tooñ dans sa chair.
Kon kenn indemnisé wu ko.
Non, te laaju leen ko sax nag. Imam Ndao laajul, c'est-à-dire moo tax ma ne la gor dëgg la. Gis nga Cheikh Amadou Bamba, bu ñu ko yóbbee exil bi 7 ans, delloo siwaat ko ci dëkk bi, daf ko yekk, gars yi jël résolution ferme ne nañ ko rey léegi. Mooy attaque bi Daaru Marnaan. Sëriñ bi bañ ko attaqué ba encercler dëkk bi, ba résolution ferme génn ne boo leen ko jàppee rey leen ko. Ba gars yi duggee ci attaque bi, dafa leen ñu jàngal ko benn xasida.
C'est-à-dire lu ci bëri donte ni sax moom peut-être loolu du leen ko laaj.
Non.
Ndaxte am na bu fierté.
Mais mooy élévation.
Mais peut-être waa doon na waa peut-être acte boobu doon na rafet, ñu xam ne ñu peut-être ñoom jum nañu.
Non, ñu présenter des excuses publiques.
ñu ak jafe-jafe yi nga xamante ne voilà.
Mais yemul ci loolu, c'est-à-dire yemul ci ñàkk leen laaj indemnisation, waaye daf leen a jéggal. Moo tax ma ne la Sénégal ñun ñooy bañ a def ay yenn parallélisme yi rek, mais l'histoire s'est répétée dans cette affaire, parce que tey Serigne Touba bañ ko jàppee dajal ko li muy daj yëpp, daf ne yaa maalikal mulki yaa mal jalal xawal diin.
Yàlla dégg woot tur bu màgg ba mu ko wooyee, mu ne waa Junulaay Alabin dem leen, lépp lu Cheikh Ahmadou Bamba teg defal leen ko ko. Ñu ne ko looy teg?
D'accord.
Mu ne irham jamiyal wara yaa hadiyan rada.
À rappeler que waaw, daanelal foofu.
Tey jii Imam Ndao li mu daj, man bu ma ko dajoon, wóoru ma ne je ne serai pas terroriste, wóoru ma ne je ne serai pas rebelle, parce que dafa mel ni sama dëkk ñoo jug pour xawi sama sutura, ñoo jug pour yàq sama der. Bu boobaa je ne vais plus me reconnaître dans ce pays là te loolu moom mooy andi terrorisme.
Loolu day wane ne rek nitu yàlla la. Voilà, yàlla moom ku nekk rek ak li nga xam moom la yàlla di mooñaale. Souvent yàlla day sàkk ay nit, mais day may ku nekk dimension bi nga xamante ni doo ko mën a expliquer. Je pense que ni moom ci nitu yàlla yooyu la bokk. Ñu koy ñaanal tout le temps rek suufu Kaolack oyof toll ci kawam. Donc à rappeler que vous suivez toujours votre émission 13 minutes de vérité.
Amiin.
Ñu am mbégte nag di fi recevoir Pape Moussa Sow, chroniqueur juriste, mais également xam-xamam màcc lool ci wàllub yoon, waaye moom ci boppam ba mu soutenir benn wàll ci jàngam, mun nañu ni dafa intéressé woon de très près ci wàllub terrorisme, rawatina le cas imam Alioune Badara Ndao. Donc loolu moo waral tey ba ñu recevoir ko fii ngir ñu mun a fàttaliku nit ku mu doonoon, waaye également li mu dundoon ci ay tartar. Donc Pape Moussa, ginnaaw bañ ko bàyyee mu génn nekkaat ci société, mais également gën a porter combat am di xeex ñaawteef yi nga xamante ni moom ñu ngi koy nemmeeku ci système bi, du sax peut-être compagnonnage am ak ñu bëri, ñu mel ni comme Cheikh Oumar Diagne, ñu mel ni comme Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak ñeneen ak ñeneen. Mais taxawaay boobu mu amoon après, c'est-à-dire force ba mu génnee, force boobu nga xamante ni daf ko mus a animé, gën a vivre ci moom, ñu gën ko gis ci moom également. Loolee ban explication nga ci indi laataa ñuy ñëw ci feebaram?
Waaw, xam nga tey yenn saa nit dina jug pour toroxal la, ndekete mu ngi gën a yëkkati sa martaba. Boo xoolee 90% des Sénégalais bu ñu xamee Imam Ndao, c'est à travers cette affaire là. Effectivement bi mu ci génnee, turam gën na jóg, nit ñi gën nañ koo bàyyi nopp, nit ñi gën nañ koo bàyyi xel. Mais ku xam par rapport ak sa façon de faire, di nga xam ne du kenn kuy abandonner combat am. Il ne se renie jamais. Imam Ndao du wax waxeet, du def à demi-mesure, te du dem à mi-chemin, day dem ba sës. Donc kon effectivement li nga xamante ne daf ci nekk sacerdoce la ci moom, daf koy continuer. Man dernièrement laay gis xutba yi, ma koy wax ak benn taalibeem bu nekk ci daara ba, ma ne ko góor gi sonn na de, parce que da ngay sentir ne il parle, mais kii mu ngi coono.
Démb dégg nañ ko ci kàddu ci ay jege ñaale, mu ne ba ci korite gi ba muy xutba sax da ngay sentir ni dafa sonn.
Ndaw dafa sonn.
Voilà, boobu temps peut-être jàngoro mi ngi commencé di ñëw ci moom.
Mais parce que ku xam imam xam ne yow mun nga ko woo léegi Ndar pour conférence ci wàllu diine, day taal olom fekk la fa, te guddi guddi day ñibbi si daara ja. Suba ñu woo ko Ziguinchor, day taal otom dem, du gantal kenn. Surtout nag boo ko woowee ci diine, buy dem day mel ni kuy jihaad. Loolu moom moo waral effectivement à un moment donné je me disais sax que ni imam dañ ko war a génne réew mu noppalu ji.
Mais Pape Moussa, ci loolu doogu ma la de, mais man taxaw seetlu bi ma am foofu sax mooy man gisuma boog ku dugg kaso sax yàgg fa génn te amoo ci gàddew ci benn séquelle, parce que ba si ñun ñi personnellement sax, si ku ci nekk ci sa famille bu amee koo xamante ni peut-être tëj nañ ko bu génnee, day gis après am ay jafe-jafe ci wàllu santé.
Mais surtout mais parce que c'est prison au Sénégal, dama ne ce n'est pas un lieu de privation de liberté, c'est un lieu de privation de dignité. Mais chaque jour nga dégg ay témoignages yoo xamante ne yow da ngay téye sa bopp. Waxatuma la ak nag quartier haute sécurité bi nga xamante ne dañ ko yóbbu woon Imam Ndao, il était à l'isolement. Parce que dañoo jàpp ne dañoo ne comme que kii terroriste la, boo ko boolee ak nit ñi sax moom daf leen di endoctriner waale, yóbbu leen ci terrorisme. Dañ ko yóbbu woon à l'isolement. Gars yi toog nañ ay moments yu bëri yoo xamante ne pour gisoon Imam Ndao sax c'était problématique. Waxatuma la après que bi nitu dëgg yi, ñoom Karim ainsi de suite, commencé jug di kaas, ci lañ leen may sax un peu de relâchement, ñuy def ay 30 minutes de promenade nii ci cour bi, mais sinon y avait pas.
Alors nitu dëgg yooyu nga xamante ni tudd nga leen léegi, ba imam feebaree, donc démb ci foofee ca Kaolack, ñu dégg ay jegeñaaleem, kenn si ñoom yëkkati ay kàddu def révélation ni ba mu feebaree nekk foofee ci hôpital Fann, moom personnellement woo na ki nga xamante ni moo di première dame, ba première dame Marème Faye Sall naroon ko jël en charge. Après finalement famille bi ñoom ñoo ci opposé wu. Ak tamit ñu gis tamit plus tard live ku mel ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax def ay révélation moom it, ñu ni mel yépp tax peut-être ba jotuñu ko évacuer. Jàpp nga ni peut-être waroon nañu refuser offre première dame?
Non, Bon, nekkuma ci ay offre première dame wala président wala dara, mais xam naa ne bu ñu teeloon a wax ci imam Ndao ak feebaram, sénégalais mën nañ ko jël en charge. Nee naa la 24 heures la sénégalais dajale 30 millions.
Mais dama bëgg wax foofu ci koo xamante ni peut-être feebaram dafa avancé et que mu ngi nekk ci ay jafe-jafe, peut-être mu ngi nekk ci coma.
Waaw.
Donc ñu am waa ñu am benn offre bu nga xamante ni peut-être nit ki mun na ko déplacer, nee na ko tànnal fu la neex ma yóbbu la fa.
Mais imam Ndao,
Ba moom personnellement Marième Faye woo na leen personnellement, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ba tey jege ñaaleem, ni leen tànn leen dëkk bu leen neex ñu yóbbu ko fa. Jàpp nga ni foofu waruñu woon peut-être gën a xool li nga xamante ni mooy rek imam na jug pour le bien de tous?
Waaw, loolu laa lay wax. Xam nga tey jàpp nañ fi imam, bëgg nañ koo toroxal, def nañ ko lu nekk ci métit, daaraam ñeent ay soxnaam kenn lijjantiwu leen. Boobu fu ma dem fay nekkoon xamoo ko. Léegi lii am na, nee naa la sénégalais non xamoo fu Marème Faye newoon bi imam di dund tar tar yu metti yi, fan la Marème Faye newoon?
Nga ne ma xamoo ko, Pape Moussa dafa neex. Ñu woon pale.
Mi ngi voilà, boobu jëwul ju dem kër imam Ndao yóbbu fa suukar, déedéet. Ba mu xamee ne kii dañ koo tooñ, lan la def? Dafa jug xeex. Marème Faye wàcc na ci mbedd mi pour imam Ndao. Est-ce que impliqué na sur quoi que ce soit? Benn nit laa gis mu def ko, muy Sidy Lamine Niass, dem ba pare ne Macky Sall bàyyil imam képp, yàlla na xippee àjjana Niass. Amul keneen. Donc tey problème bi mooy fu mu bëgg ñu yóbbu ko. Sénégalais yi tamit nee nañ fu ñu bëgg mu yóbbu ko. Kon pour man problème bi du woon problème de moyen, parce que 24 heures sénégalais yi mën a dajale loolu yoon yëpp. Te au passage dama ne woon Hannibal Djim ne ko nañ ci boole waale Cheikh Oumar Diagne, ànd ak moom comme accompagnant, nga xamante ne lépp lu muy fu muy dem dinañ ko xam, luñ koy administrer dinañ ko xam, pour que au moins mu nekk en parfaite sécurité, parce que ñu mel ni Imam Ndao ñun ñoo leen war a aar, parce que nag.
Mais yooyu noonu ngeen doon wax tamit, Pape Moussa, est-ce que tamit gënu indi jeexi jaaxa ci xelu famille wala yu ni mel, bu ngeen demee ba jàpp ni peut-être hôpital ba mu nekk sax mun na fa nekk en danger?
Non, parce que xam nga tey lan moo doon andi jiixi jaaxa mooy ñu ne ñoo bañ Marème Faye li mu joxe, mais amuñu luñ joxe. Soxna Marème jërëjëf, mais xaalis baa ngi nii, loolu la di bëgg nañ mu ànd ak diw mii muy professeur Cheikh Oumar Diagne, ndax wóolu nañ ko, wóolu mandute, loolu kese la di. Parce que tu mënoo nekk en croisade contre ñenn ñi pendant des années te doo bàyyi di xeex le système. Système boobu war la jëlaat en charge, mais ku mu neex mën na ne wóoluma lii, mais alternative baa ngi noonu. Li doon doy waar moom mooy ñu ne non non, Marème Faye bul andi, te ñun amuñu luñ ko yóbbee. Loolu moom mooy problème bi.
Kàddu Abdou Karim Gueye jugé quand même trop fort ci ñenn ñi ni est-ce que waroon na waxee parce que buñ ko déggee.
Qu'est-ce qu'il a dit?